Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki réew mi, ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Collectif Non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité, ànd sàmm jikko yi, mi ngi daje woon tey ji ci Géejawaay ci liggéey bi nga xam ni ñoo ngi ko baaxoo amal waxtu wu ne, di ci nekk di ci liggéey, te waxtu wu ne Sénégalais yi it di ñu nemmeeku di laaj fan lañ ci toll. Ñoo ngi ci daje woon tey, waxtaan nañ ba tara ba noppi, bureau bi waxtaan na ba pare it, di xamal Sénégalais yi ni liggéey ba ñu nekkoon ñoo ngi ci tey jii tamit lañ ci gën a nekk, te lañ ciy war di fésal ñoo ngi koy fésal, waaye li ñu war di togg ci suuf di ci waxtaan it ñoo ngi koy waxtaan ba noppi, ndax bala ngaa séddale aw ñam da nga koy togg ba mu ñor ba pare. Loola nag liggéey boobu ñu xamal leen ni ñoo ngi ci, ñi ko seq it ñoo ngi diisoo, ñoo ngi def ay action aussi ci biir terrain bi. Ba gis ngeen ko tey jii ñoo ngi fii ci Géejawaay, war fee defee déclaration bi nga xam ne si ci lañ jëm. Di nuyu Sénégalais yi kenn ku ci nekk nag ci turam ak santam, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñëpp it ñu boole ñu ñaanal ci liggéey bi nga xam ne si yëkkati nañ ko, te di ci ñaan aussi ak di ci yaakaar ndimbalal Yàlla, moom mi nga xam ne ku mu dimbali doo lottu ci dara. Di wane ni am na événement yoo xam ne amoon na fi fii ci ginnaaw, ñu koy dégg fële ca Médina, ci ñaari góor yoo xam ni ñoo ngi booleendoo woon dëkkandoo diir bu yàgg, mel ni jëkkër ak jabar, nekk fa ba xëñ na leneen moo feeñal loolu ba coow lu bari am ca. Li ñuy wax sénégalais nag ak particulièrement waa Médina mooy lu mel noonu fu ñu ko gisati, nit ña fa nekk nañu bind seen plainte, ñu saisir yoon, ndax loolu yoon dafa condamné ci suñu biir réew mi. Su ko defee tamit bu fekkente ne ñoom bind nañu plainte, saisir yoon, yoon wi ñun ñëpp ñoo commencé bokk Sénégal, te loolu amul réaction boo xam ne am na ci, nañu saisir collectif bi, ñun la ca war a am danañ ko ca def, lañ ca war a taxaw yi tamit danañ ko ca taxawee ba loolu ñu saafara ko. Nag kenn ku ci nekk sénégalais yi jàpp ni collectif bi ñun dañoo daje fii rek, waaye mboolem sénégalais yi li ñu maase bokk muy sunu mbaax di suñu mbatit, maanaam ñu koy wax culture, loola ñun ñépp kenn ku ci nekk sa wàll ma nga ca, sàmm ko, aar ko ak taxawu ko, kenn ku ci nekk la war ci ñun. Bu nu foog ni ñun rek ñoo war a porter combat boobu, kenn ku ci nekk membre à part entière nga ci war ci taxaw ngir ñu taxawee sàmm jikko yi nga xam ne si ñun doonuñu ci dara, dañ ko fee fekk rek, waaye ay nit ñoo taxawoon jël seen dund, jël seen temps, jël seenu jot sàng ko ci ba bàyyil ñu fi valeur yi nga xam ne tey adduna sépp ñoom ñu fi nale. Kon nag loolu sénégalais bu ci nekk am nga ci responsabilité taxaw ci taxaw yi wa gën a rafet. Ñun nag ba tey ñoo ngi tàllal suñu loxo mboolem sénégalais yépp ngir ñu àndandoo taxaw suñu réew mi, ndax réew mi rek la ñu am, ñun Sénégal rek la ñu am, ñun Sénégal gii ci la ñu juddoo, ci lañ fas yéenee dund, te bu ñu faatoo yi tamit fii lañ fas yéenee des. Ba tax na réew mi moo nu gënal lu mën a doon. Su ko defee leneen li ci dolliku yi tamit, ñoo ngi ndokkeel monsieur Babacar Diagne mi nga xam ni wax nañ ni moom la ñu def léegi nii mu yilif CNRA. Ndéy nañu ci moom ay ndéy yoo xam ne si rafet na, ñoo ngi am yaakaar ci moom it mu jàppale ñu ba ni médias yi polluer ak image yi nga xam ne si waxtu wu ci nekk ci lu dégradé valeurs yi la, lu agressé fi nekk ni suñu valeurs yi la, loolu danañu ci gën a jàppale. Ñoo ngi ko yaakaar ci moom ba tey jii pollution bi nga xam ne am na ci environnement médiatique bi, loolu dana wàññiku lool incha allahu rabbi. Ñoo ngi koy xamal ni bëgg nañu sax dajeeg moom, danañ ko formaliser incha allahu rabbi pour xamal ko ni ko ñun ñoom moom xam nañ ni moom ñun lay liggéeyal, waaye ñu ne disposé nañ ci collaborer ak ñoom ba ñu assainir véritablement média bi ak image yi nga xam ne mu ngi ciy génn. Ñoo ngi agressé ci télévision yi, ñoo ngi agressé ci publicité bi ci biti, ñoo ngi agressé foo bëti ko ñu agressé suñu valeurs yi. Clip yi lu ci gën a ñaaw sa morom nga ni nii, film yi, théâtre yi, lu ci gën a ñaaw sa morom nga ni nii. Te da ngay gêné wu quelquefois sax nga toog ak sa doom wala nga ànd ak sa doom mun la papa wala yaay lii lan la, doo am tontu ca loolu ngir lu ñaaw loo xam ne xamuñu ko. Kon nag loolu it ñoo ngi yaakaar ni danañu ci jàppali, te Sénégalais yëpp it nañ ci jug xam ni loolu ñun ñëpp ñoo commencé doo bokk. Kon loolu rek lañ bëggoon a wax ak Sénégalais yi tey ñii, ñoo ngi leen di sant Ñoo ngi leen di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk addina bi yëpp, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ci turu collectif ànd sàmm jikko yi. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne sunu coordinateur yëkkati na ko léegi, muy docteur Babacar Mboup. Effectivement, kuréel bii di collectif non à la franc-maçonnerie et homosexuelle, ànd sàmm jikko yi, yitte mooy li ñu Alquran waxoon ne: waltakum minkum ummatun yad'una ila al xayr ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Borom bi moo nu sant na am kuréel ci yéen bu jóg, yitteem yépp mooy di digle mbaax ak di tere mbon. Fu ngeen gis mbon, alerté ba bu mu fa amati. Loolu ci tànk yooyu la ñu nekk, moo nekkoon suñu jataay tey fii ci Géejawaay. Waxtaan nañ ci, waxtaan ci xew-xew yu bëri, àndaat ak xadis yoon sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñu wax ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Taxawaay boobu moom la ñu am, moo tax ñu gëm ni bépp mbon bu ne ci réew mi wala mu ne ci àddina bi, am nañu kàttanu dindi ko ci jéego yi ñuy def. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Yeggaguñ fa bi qalbihi nag, ñi ngi ci sunu làmmiñ di dox suñuy tànk pour dindi ko. Su ko defee loolu nga xam ne toujours collectif bi mi ngi fi, toujours ànd sàmm jikko yi mi ngi ci, ñi ngi ciy woo Sénégalais yépp, wax leen ne ñun ñëpp ak ñoom ñoo ànd ci li nga xam ne ak mbon la kenn bugg. Borom bi subhanahu wa taala bi ko nitu yonti Yàlla Luut yi doon def, daf ko jaral mu yónnee ab yonent ci ñoom, ne leen: yéen kat, ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, indi ngeen fi fahisha goo xam ne kenn mësul def mbon bu toll nii ci kaw suuf. Ñi ma bind ñëpp, yéen fi njëkk a indi mbon gi. Waaw, mbon goo xam ne dafa yéem borom bi subhanahu wa taala ba mu naan ñii ñoo fi njëkk a créer mbon bu toll nii, ba dafa taw ay xeer ci seen kaw. Fa amtarna alayhim xijaaratan. Borom bi neen dafa mujj yónnee ay tawu xeer ci seen kaw, ñu albati ci suuf dëpp leen. Léegi fitna bu toll noonu, ñun buñ ko bëggee indiwaat ci réew mi, ay góor jigéen nekk fii ci Medina di fi sëy 2 atu Yàlla, kenn dénoncé wul loolu, loolu lu garaaw la. Moo tax collectif bi mi ngi taxaw pour wax ni lii dootul amati fii, dina ci taxaw, dina ci jéego, lépp lu mu laaj mi ngi koy def. Xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, mission woom ci kaw suuf moo doon mu fexe ak mbaax law ci àddina yépp. Mission woom ci kaw suuf moo doon mu fexe ak mbon jóge ci àddina bi fépp fu mu mën a nekk. Taxawaay boobu la collectif bi am, ci loolu la ñuy nekk, gën a ñaax ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ñu xam ne ci lu bon la ñu nekk. Lii ñu nekk, nañu xam ne Yàlla rëbb na leen, nañu xam ne yonent bi rëbb na leen. Yonent nee na sax, waxuma nga nekk góor jigéen di def pratique bi, manière yi rek, nee na Yàlla rëbb na koo xam ne da ngay manière ay manière góor jigéen, wala ngay sol ak colub jigéen bu fekkee góor nga, kadalika bu dee jigéen nga, col gu mel noonu ngay def, rëbbum Yàlla sotti ko ne sa kaw. Rëbbum Yàlla nag mooy Yàlla dalay soril yërmandeem, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Su ko defee kàddu yooyu ay tënk la woon rek yu ñu doon wax ci turu collectif bi, ci turu ànd sàmm jikko yi, pour naqarlu ak tiislu yu mbon yi nga xam ne Sénégal xamu ko woon, parce que ñun laata diine du ñëw sax dañu amoon aada joo xam ne ju sell la, ju am lu muy bañ, am ngor, am dignité, am diine, am jom. Yooyu ñu ngi koy bëgg a dindi ngir lan? Ngir koomum àddina, ngir lan? Ngir succès, ngir lan? Ngir di jëggaani ay yeneeni aada yoo xam ne moo mënu ko. Loolu ñu ngi woo Sénégalais yëpp ñu ñëw ànd ak ñun ci combat boobule, wax ne du nii, du nii, du nii. Ngeen baal ñu wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki réew mi ak bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Suñu kàddu yi ñuy yëkkati nag, kàddu yi ñaax ak delloosi njaboot gi rek moo tax ñu di ko yëkkati, ndax nit bala moo xam dëgg-dëgg lu ko war, day xam mooy kan, xam fu mu cosaanoo. Te saa su nekk damay wax ne doomu Sénégal ku dul sëtu Seyduna Muhammad moo ko gën ay maam yu mu doon. Ñoo doon Cheikhul Khadim, borom yoonu géej, ñoo doon Seydi Hadj Malick Kamal bi, ñoo doon Baye Niass mi ñu baax ñëpp bàyyoo, ñoo doon Baye Laay mi ne woon géej gi dem ma dëkk. Kon nañu xam ne bu leen yàqu amoon dana tiit ba far defaru moom yàqu, ndax xam na lu ko jot. Kon nañu delloo si xel yi te njaboot yi xam ne baax rekk leen ci te baax rekk leen yomb, ndax ñu baax rek lañu doon. Ñu ngi ñaaxaat njaboot gi, di leen delloo si, di leen wax ne ñun ñi di seeni yaay de, bu ñu sañoon yii njombe doo leen ci tàbbi te doo leen ko def. Jaaxal nañu, metti nañu ba fi metti yam. Ñu ngi leen di ñaax te di leen delloo si ci seen maam yu baax yi ngeen am ak ci seen diina. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.